Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee ni ma leen di di ndamoo di tiitaroo saa su nekk li nga xam ne mooy actualité ak li nga xam ne moo ñu booleeg yéen saa su nekk. Gis fi ma taxaw xam ne maa ngi Dakar Plateau. Maire Alioune Ndoye tey ku gis fi ñu taxaw ak ni mu yeesee xam ni changement am na. Changement bu amee dëkk mi ngi dox, bu dëkk dee dox jeunesse bi ñi ngi am confiance, parce que gis yi place xam ne xale yi nga xamante ni ñoo doon lal ci trottoir yi, bawol bawol yi nga xamante ni ñi ngi biir Dakar di daan seen doole, tey ñu defaral leen lii. Maître Alioune Ndoye jongante woon fi jongante bu metti, ñu gis ni nga xamante ni ni la demee ci résultat yi ak ni mu ko ñàkkantee ba gañe ko. Yàgg lool biir Dakar, waaye yàggee fi teraanga, yàggee fi lu baax, yàggee fi liggéey, parce que ku gis lii nga xamante ni nii mu nekk sama gannaaw muy magasin yi xam ni mi ngi liggéey, te Sénégal loolu la soxla tey, muy liggéey. Jeunes yi am ci yow confiance, am ci yow espoir, parce que koo ne koo jox ndékki soo ko nee xaaral añ mu war koo gëm. Souleymane, ku gis magasin yi ma gis xam ni li nga xamante ni nii mooy jeunes yi nekk ci trottoir yi, macha allah. Yi magasin yi, Aïcha, macha allah, mi ngi noonu. Moo masala ko.
Li ngay gis ni yëpp.
Aïcha, mi ngi noonu, ku leen gis xam ni yi magasin ñoom ñoo ko moom, ñu war fee ñëw installé waat, gën a yokk li nga xamante ni mooy seen jom, fulla, fayda, li nga xam ne moom lañ xamee sénégalais muy daan dooleem. Parce que lii suñ ko gisee xel war na dal. Trottoir yi ni muy xatee, le maire bàyyi na ci xel bu baax a baax. Trop dëkk bi ni muy xatee, le maire bàyyi na ci xel bu baax a baax, parce que ku gis lii xam ni ñoom ñëpp bu ñu ñëwee fii stabilité dina am, liggéey bi dina gën a mucc ayib, macha allah. Ñii seen xel dal na, ñii di waaj a installé lii lépp nekk ay magasin, ay cantine, macha allah. Ñi ñëpp nekk ay cantine, benn bu ci nekk ñu war leen koo jox, ku ci nekk liggéey stablement. Ah, lii boo ko gisee xam ne xel dal na. Après dinañ xool li ñuy waxtaanee ak li nga xamante ni ku ci nekk ak courant am. Aïcha, loolu place bu nekk ak courant am, loolu moo gën a neexate, kenn ku ci nekk yow yaay gérer. Macha allah, kii kay xelam dal na, kii waxatul dara ci le maire Alioune Ndoye, macha allah. Xam naa après ñu xool sama taay. Aïcha, mi ngi noonu ndeysaan, ñoom commencé nañ, du mën a ñàkk, du mën a ñàkk. Li lépp ay magasin la. Souleymane, jëlal ma magasin yooyu yëpp. Cantine bu ci nekk rek am na courant spécial am, kenn ku ci nekk yow yaay gérer loo consommé, loolu ngay fay.
Aca laajal Bamba.
Aïcha, mi ngi noonu, Mame Bamba.
Bamba ngi Modou yaa jee may ko mu ñëw.
Ana Bamba?
Bamba ngi nii, borom jumaa ji.
Borom jumaa ji, ziar naa la.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax, soxna si.
Kenn du la laaj ba xam sa xol sedd na de, parce que installé nga te dara xewul.
Non, suñu xol dafa yàgg sedd parce que dañoo am politique boo xamante ne lu mu la wax def ko. Alioune Ndoye musuñoo wax lu mu defut. Alioune Ndoye, man gëm naa ne bu ne woon tey nga dee, suba ma gëm ko. Barke yonente Yàlla Muhammad. Te lii mu jëf nii, xam nga du lu maire di jëf, lii jëfu président la. Mu nekk maire Dakar Plateau boo xam ne daf ñu jël ñun ñëpp bootu ñu. Alioune Ndoye amul ku mu beddi, xamul kii fii la dëkk, xamul kii dëkkut fii. Moom xam nga lu mu bëgg mooy lii ñuy def, liggéeykat. Yaa ngi gis mbedd mi ni mu mel. Ku ne xam na ne mbedd mi doy na waar ba fi ñun ñi si nekk nii. Mais loolu la bëgg mu jóge fi, moo tax mu defar lu mel nii. Lii ku ko gis ba dugg si biir, sa ngor sax waru la may ngay taxawaat si mbedd mi di wax. Parce que ku ne xam na ne Ndakaaru ak encombrement bi metti na. Te ay at yu bari depuis ñu nekkee ak moom ba léegi, chaque jour mi ngi wut ay pexe yoo xamante ne si dana woon siiwa jëlee ko fi. Ba suñ borom dogal tey may ko expérience. Gis nga lii liggéey bu rëy la, du liggéey bu ndaw, dugg nga si biir. Bépp sën bu fi taxaw nag am nga place. Mooy ñun ñii ñëpp. Ba pare jàppal ne benn place bu fi nekk du kenn nit ki moo fi ne, non non. Parce que ñi ngay gis nii, ñii xoolal booy yëpp ngay gis nii si place yi, mën naa amaana benn Bamba moo ne si benn place de, mais 10 booy ne si moom. Parce que ñun ni ñuy gisee famille lan.
Place bu ne entreprise la.
Place bu si nekk rek entreprise la. Te ñun gis nga réew mi, ñun néewuñu si nii lu wanaa la yaane maak maan la, non non. Ñun gëm na ne liggéey moo mën a may doomu aadama. Ñun gëm na ne liggéey moo may doomu aadama. Yow mi tey bu ma ne la woon suba nga torox nga xeex ak man, te ku ne xam na ne li dox sa diggante nga torox mooy liggéey. Loolu nag teel nañ koo comprendre ñun ba xam lan la. Moo tax sax suur si la ñu ne muy booy yëpp ëppoon nañu nii nag, ñeneen ñi ñu ngi ci leneen. Ñun gëm na ne lii mën nañ si am lu ne, te it am nañ si lu ne. Parce que bu dul dara bëgg-bëgg biñ ko def rek, bonheur lañ koy defee, dañ ko bëgg ñun. Lii suñ métier la. Monsieur le maire daal lu ñu la mën a wax si moom mooy ñun lu mu man di nekk suba ba ngoon ñun ñu ngi si.
Comprendre nga? Parce que des fois day am noo xamante ne si nu muy demee. Gis nga kii nii maam, waaw, monsieur le délégué Mamour Lo mii moom xolam dafa yaatu. Parce que ñun ñii rek ku ñu mën a njaboote te doo wonk, loolu dafa yéeme. Te xam nga dañ naan téeméeri nag wenn yata leen di sàmm, mais téeméeri nit ñaata yata leen di sàmm? Te moom bootoo na ñëpp. Mamour loo ko wax danaan la baax na, te baax na jooju jàppal ne loolu mooy am na yow si li nga bëgg si moom. Ñun barki Alxuraan ñun ñii ñëpp tey li ma lay wax bu la neexee continuer, lu ma la wax si moom keneen dana ko waxaat.
Pareegu ma ak yéen parce que Sénégal loo wax ñu ne corruption, peut-être ñi ne ñaa monsieur le maire dafa corrompre jeunes yi, mais comme lii nga wax ñu xoolaat ñeneen ñi après la ñuy wax.
Xam nga ñun duñ pitaxu kenn ba mu neex la rek nga jàpp ñu dugal sa kaaf. Te am gi ma la wax ñun yaakaaruñ ko kenn ku dul suñ doole. Moo tax bu ñuy wax dañuy gëm ne rek Yàlla moo tax ñuy wax, ndax lii ñuy wax muy àgg sax Yàlla la soob. Comprendre moo tax ba réew mu naqaree waxe la ñu ne. Mais teewul nag ñun li ñuy wax luñ gëm la. Wax nag dafa bari, bu ñu xësee ba wax bu leen neexee ku si nekk lu la neex nga dégg kooku, amuñu boobu problème ñun. Comprendre nga? Mais te ku la jëfal lu rëy am lu rëy. Dégg nga? Parce que ñun daal xamal ne fii ay gentleman na fi ne ko waa, mais nag yow ñu ngi lay bëggee di la jaajëfal si sa liggéey parce que lii yombul. Comprendre nga? Mais tamit xamal ne daal ñun daal ñoo ngi boo paree nag dama lay boole Kamal mi la fi indi mu solal la lu rafet parce que ñun loolu lañ xam. Dégg nga? Li naan pël ku ko dàq rek mu jëm sa nag ya yaa ko sàmmiloo. Te ñun ku ñu fekk suñu yére ñu teral la. Waaw, daal lay sañse. Boo paree ba def li ngay def ñëwal nga sol balars bu rafet, sol bodi bu rafet. Waaye jiilee ngi nii ponkal mi kii moo jiite sëni Ali.
Bàyyi ji léegi noonu. Aïcha mi ngi noonu toujours ak ñi nga xamante ne nii ñooy les jeunes yi nga xam ne ñoom la monsieur le maire daggal place yi nga xamante ne pour ñu ciy gën a liggéey, encombrement bi nga xam ne day am ci kaw tali bi ak li nga xamante ne ni la ñuy liggéeyee, conditions yi, place yi mooy gën a noppale, place yi mooy gën a neex si yéen. Ba pare dégg naa place bu ci nekk ak courant am, donc loolu ci yéen neex na, yomb na. Ak naka nga gisee liggéey bi nga xamante ne monsieur le maire mi ngi koy liggéey ak yéen boobu ba léegi mu bëgg leen jàppale ba lii taxaw?
Waaw, macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp di remercier monsieur le maire Alioune Ndoye parce que dafa def lu rëy quoi, parce que ñun dañ ci xam dara te ñun jeunes yi daf ñu yokkaat espoir, rawatina ñun marchand ambulant yi nga xam ne ci mbedd mi la nekkoon ak table yi ñu ñuy ramasse ak suñu bagage à chaque instant. Boo gisee li tax ma gën a kontaan si moom, damaa xam valeur site bi parce que dama fi yàgg. Maanaam fii melul woon nii, maanaam ñun ñoo fi nekkoon mu nekk ay mbaaru xujur xujur, am ay kàmbu, ay buujumaan nekk fi. Yaa ngi dégg, dama daan toog sama place nii sax jàkkaarloo kàmb yi, nga gis benn buujumaan génne ci kàmb yi këf dara yëfu jàmbur daw dugg ci biir. Ñu bëri am na yenn côté yoo xam ne ci marché bi daawoon fi nangoo jaar.
Non seulement wutal na leen ay place, mais insécurité bi aussi bi jóge.
Waaw, insécurité bi tamit dindi na ko parce que amoon nay booy ku fi yàgg boo ko laajee dina la ko wax. Ensuite Alioune Ndoye bi mu ñëwee nag dafa xool loolu ak lakk yi fi doon am, mu ñëw marché la lépp, moderniser marché bi, defaral ñu ko ba mu baax. Yaa ngi dégg, lépp lu mu ñu si digoon, lépp lu mu ñu si waxoon, changé wu ci dara, lépp mu def ko ci taxawaayu Mamor Lo. Ñu kontaan si moom vraiment, wax fa dëgg Yàlla mat na njiit, taxawu nañu si bépp côté. Liggéey bu rëy bii Alioune Ndoye gis def, boo ko gisee di nga xam ne lii du liggéeyu maire, liggéeyu président la. Lenn rek laa koy ñaanal, président gestu ko, bàyyi ko xel, parce que monsieur le maire Alioune Ndoye mi ngi jàppale jeunes yi. Parce que boo xoolee fii presque ëpp na 1000 cantines. Cantine bu ne da lay leer na ñaata famille la mën a dundal, parce que suñu taabal yu ndaw yi ñu yor rek trois personnes na fay nekk, te personne bu nekk famille nga yor. Yaa ngi dégg, kon loolu maanaam impact la ci société bi. Nañ leen gën a bàyyi xel marchand ambulant yi, gën leen a jàppale, buñ leen buntu xataal, sàccuñu, jëluñu lu ñu moomut, liggéey rek la ñu bëgg. Yaa ngi dégg, di daan suñu doole, jëluñu yëfu kenn. Yaa ngi dégg, maa ngi ñaanal monsieur le maire Alioune Ndoye, rawatina Mamor Lo délégué, kontaan nañ si moom, taxawuñu ñu ci bépp côté, seetaanuñu ci benn fànn. Wax fa dëgg Yàlla, lépp lu mu jële si Alioune Ndoye dana ñëw wax ñu ko, te lépp lu ñu Alioune Ndoye mas a wax def na ko. Macha Allah, loolu laa amoon lu ma ciy wax, jërëjëf.
Aïcha mi ngi noonu, Baye Djili ba tey nee naa la ba léegi bokk ci jeunes yi nga xamante ne ni seen xol sedd na ci monsieur le maire Alioune Ndoye. Ñu xool micro trottoir ak ñi nga xamante ni yàgg nañ ak moom, micro trottoir ak ñi nga xamante ni nii nu ñu gisee plus de 1000 cantines ñu defaral ko à les jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk fii, macha Allah. Aïcha Man ba tey nee naa la yaa ngi fi nga xamante ni mooy Dakar Plateau. Monsieur le maire Alioune Ndoye moo nekk fii jiite fi nga xamante ni mooy Dakar Plateau bi. Gis nga xale yi fii ñuy lal, fii la ñuy sonnee, fii ñuy lal, fii lañ leen di bundu xataale, fii ñuy lal, fii la ñu amee seen lépp, mais fii ñuy lal, fii la ñuy amee seen teranga. Monsieur Alioune Ndoye ñëw defaral leen magasin yi nga xamante ni yéen a ngi koy gis, plus de 1000 magasins, macha Allah, magasin yu yaatu ba pare am courant. Ñu woo leen fa pour ñu ñëw déplacé wu toog liggéey mu gën a xaw xas ñoom. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, yaay booy.
Am nga jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alioune Ndoye jëlee na fi coono bi.
Wax dëgg Yàlla, coono boo xamante ne bii ne mënuñu laa wax sax fan la toll. Xam nga ne yow gis nga marché bi ne mel. Lii dafa métti, Yàlla xam na ko, te dañ cee yàgg. Ñun mosuñu woon a gëm ne bis danañ ci jóge. Tey bu ñu demee ba Alioune Ndoye defar lu mel nii ngir ñu jógee ci, kon ñun mënuñu ko fay. Xanaa liñ man mooy ñaanal ko Yàlla. Li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, te jàmbaar la te.
D'accord ngeen kontaan.
Te dafa jëf. Non, dañoo gis. Xam nga lii moom du ay wax. Yow xam nga ne liggéey bu toll nii, lii ay wax te defu ko fi. Lii jëf ju rëy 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 la. Te mboolem ku nekk Petersen fii sa xol sedd na. Ñun ñëpp kontaan nañ, suñu xol sedd na ci moom. Te wax dëgg Yàlla, rëccu wuñu nag li tax mu tegoon ñu fii, rëccu wuñu li tax mu tegoon ñu fii. Bi lii pare tey, yow ci biir nga jógee, xam nga ne liggéey bu rëy moom moo ngi nii. Alioune Ndoye amuñu fayam, dañ koy ñaanal Yàlla moog ñi mu àndal. Di ñaanal nag Mamor mi nga xam ne moom it mooy suñu kilifa fii, mooy délégué bi, amuñu fayam ndax lu nekk dégg na ko, waaye mu téye rek. Moo tax bu demee ba sotti tey, ñun sant nañ Yàlla bu baax. Alioune Ndoye, ca kaw ca kanam, ñun amuñu sa fay. Jërëjëf mboolem marchand ambulant yi Petersen yi. Lii nag du ay wax, ay jëf la, dañ koo gis. Du loo xam ne nit a ñëw rek wax la wax mu dem, déedéet, lii dafa jëf ñu gis. Waaw, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Monsieur Alioune Ndoye, sant nañ la, gërëm. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ñun daal ñoo ngi ak yow, ñoo ngi ak yow tey ak suba, ñoo ngi ak yow.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar. Xalaat TV, loolu de sama site la moom. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Lan mooy sa xalaat ci li Alioune Ndoye?
Waaw, di leen dalal ci marché Petersen, ci événement bi ñu jëm, Tabaski. Di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci jàmm te defar yëpp, ñëpp am xar. Waaw, xam naa nag di sant monsieur le maire Alioune Ndoye, surtout ñun ñi nekk Dakar Plateau, nekk ay marchand ambulant. Wax dëgg Yàlla daf ñoo sagal, ndax boo xoolee lii suñu ginnaaw mu nekk ab marché, mu defar ko, yëkkati ko, jox ko ay marchand ambulant pour ñu jógee fii nii ci territoire bi. Loolu amuñu lu dul di koy sant, di koy gërëm, di koy ñaanal Yàlla fa mu bëgg a yegg suñu borom yeggal ko fa. Lépp lu muy laaj ci ndombal tànk wala lu muy xëccoo, suñu borom jox ko ko, ndax suñu xol dafa sedd. Képp koo fi jox micro ci nekk ngi ni nekk fii, mën naa ne ay milliers milliers personnes ñoo fi ne. Waaw, dund nañ fi lu ne nag, ndax maire bu ne jaar na fi, teg nañu lu ne. Bu demoon na dem na fi ba baare tëli bii, bàyyi ñu ñu toog di liggéey. Waa Dakar Plateau donte neexuñu leen nag, neexu leen ci acte boobu mu def, mais nag ñi ngi leen koy jégglu, ndax it xam nga nit ñun ay ndaw ñu nekk ci réew mi di daan doole, nekk ay responsable, di taqale, di occuper voie bi du neex, mais nag ñu ngi leen di jégglu, di dellu si waat ci monsieur le maire rek, di koy santaat, di koy gërëmaat, di koy ñaanalaat. Waa, jot naa sama place, jot naa sama place. Xanaa di koy ñaanaat nag mu gën ñoo gunge. Waaw, mu gën ñoo gunge. Waaw, mën a gën a wàññiwaat affaire yi, mu gën a woyof tuuti, may ñu benn délai, donte benn 6 mois wala un an, bu ko defee ñu nga installé, mën a toog commencé di fay. Waaw, ñoon daal ñu ngi koy sant, di koy gërëm. Waaw.
Aïcha, ba léegi Souleymane, ki ma taxawal mooy Malick, di kenn ci fi nga xamante ni mooy marché bi. Mais li nga xamante ni moom la Alioune Ndoye def, muy magasin yi nga xamante ni dagg na ko pour trottoir yi, gars yi libéré ko pour insécurité bi nga xam ne daan na am fii ci ginnaaw ci kàmb yeeg yooyu, gars yi bàyyi ko. Nan nga gisee liggéey bi ak nu mu gën a oyof?
Waaw, non, liggéey bi moom dañ koy rafetlu bu baax, ndax liñ mi defal du intérêt am quoi, ñun suñu intérêt la. Comprendre na? Xam nga lu toll ni place yi mu defar ko, xam nga laajul kenn dërëm ci moyen nu boppam, def ko ba lépp normal, mu yëkkati ko jox ñu ko, kooku dañ koy rafetlu. Waaw, ndax lu mënoon bu ko ñëpp doon def, kon gëm naa ni dëkk bi dina am sécurité bu baax, te bépp commerçant di nga nekk ci yoon bu leer, mu leer na yow say bagage boo wàccee ñibbi sa xel dina dal. Xam nga du am benn problème, ndax marché bi niñ ko daan defaree, dañ ci daan investir xaalis, mu xëy xëy tàkk lakk.
Xam nga si ne kenn ku nekk li nga jotoon a yor mu yàqu. Xam nga nga commencé waat à zéro. Léegi bi mu demee ba gis loolu, ci la xalaat lu mel nii, toog waxtaan ak ñun, ñu nangul ko, ñu daal di génn ba ko mu liggéey. Ba Yàlla def tey place yi pare mu war koo joxe. Ndax boo xoolee ñu bari jot nañ seen place. Te gëm naa ni ñëpp dinañ jot. Ndax marché bi yaatu na te place yi bari na. Te kenn moomu ko ku dul ñun. Ndax defarlu ko boppam. Kon dañ koy rafetlu. Xam nga di ñaan suñu borom kenn bañ a wuute, ñëpp fekke ñu ibbi ko ci jàmm. Lépp luñ ciy séntu rek suñu borom defal ñu ko. Ba suñuy doom suñuy sët. Waaw, kon Alioune Ndoye kenn du moom. Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla. Ñun moom ñu ngeeg moom. Fu mu ñu woo ñu dem. Lum ñu boole ñu bokk ci, lum ñu boolewul sax dañ ciy bokk par force. Waaw, ndax moom lañ gëm, gëmuñu keneen. Leer na Yàlla billaahi. Ñun moom rek lañ gëm, gëmuñu keneen. Lu leer laa lay wax, Alioune Ndoye seul.
Ku la jox ndekki daal bu la nee di
Déggoo ma de, man Alioune Ndoye lim ma digagul laa gën a gëm lim ma dig. Waaw, li nga xam ne digaguma ko te ñëw digaguma ko, man moom laa gën a gëm lim ma dig. Waaw, wóor na Yàlla billaahi.
Kon am nga confiance que ni mën na liggéey dëkk.
Déggoo ma dëkk de, waaye Afrique gépp buñ ko dajaloon jox ko mu doxal ko. Afrique gépp. Waaw, ñu ngi sant bu baax di rafetlu émission bi, di leen sant yéen ñëpp. Di sant suñu président Mamor Lo, ndax moom tamit kenn du moom. Ndax bi affaire yi di metti ba léegi bawul. Xam nga talul dara ndax ambulant maa ni talul dara ndax ñun. Xam nga tey bàyyi place am nekk ci nit ñi di sonn. Tey fi ne boo demee ma nga ca site ba di recenser ñu bari te teewul marché baa ngi nii, kenn ku nekk yaa ngi sa liggéey di doxal, moom mu ba lépp dem toog foofu di ko defal. Kon moom tamit dañ koy ñaanal. Waaw, Yàlla may ko wér. Lépp loo xam ne xalaatoon na ko ci ambulant yi rek suñu borom àggale ko ci lépp nag mu doon ci jàmm. Ñëpp am place nag, kenn bañ a manqué. Loolu lañ bëgg. Alioune Ndoye dañoo bëgg marché bi ñëpp ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk am place. Waaw, ñu dugg liggéey ci jàmm. Yàlla def tawfeex xéewal. Waaw, sant nañ baax a baax.
Aïcha, ba léegi rek maa ngi fi nga xamante ni mooy Dakar Plateau ak li nga xamante ni mooy maître Alioune Ndoye def na ko fii sama gannaaw. Nee naa la place yi ngeen di gis muy jàll mooy li nga xamante ni moom la tabaxal waa marché bi, surtout ñi nga xamante ni ñooy ambulant. Ma toog ak sama yaay booy mu bokkoon ci ñi nga xamante ni place yi nga xam ni moo gënoon a mag ci marché bi, ñu daan ci liggéey di daan seen doole. Comme ni ma ko waxee rek, ñoom ñooy ay jigéenu waaloy ndeer lañ. Yaay booy, noo gisee li nga xamante ni mooy place yi nga xam ne Alioune Ndoye defar na ko pour jële fi ñi nga xam ne ñoo nekk ci trottoir bi? Nga nekkoon ci biir marché bi, sa place war a génn, nga war a jugaat fii delluwaat.
Waaw, sant Yàlla rek, ma ne ko sant Yàlla. Ñun Alioune Ndoye moom lu di ko sant di ko gërëm, loolu la ñuy am lu ñuy wax ci moom. Kontaan nañu lool nag place yi, kontaan nañu lool wax dëgg Yàlla. Man nag damaa mënta wax, man ci biir laa nekkoon yor fi restaurant. Alioune Ndoye bu daan dugg man lay fekk ci bunt bi, bu daan génn man lay fekk ci bunt bi. Place bu mag laa fa amoon restaurant. Sama place nag génnagul, waaye xam naa dinaa jot sama wàll moom bu neexee Yàlla. Man daal kontaan naa, sant naa Yàlla daal, ndax Alioune Ndoye mu ngi liggéey liggéey bu rafet wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, di ko ñaanal mboolem julit. Li gën si ñun daal Yàlla nañ ko Yàlla defal, ñoom daal la ñuy ñaan. Waa kañ jërëjëf.
Ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar.
Ba am nga jàmm?
Waa, sant bu baax a baax.
Nga place?
Ah waa, am naa place. Waaw.
Looy wax Alioune Ndoye?
Kontaan kontaan di ko ñaanal rek. Li mu yéene ci Petersen yal na ko Yàlla defal lu sut njortam. Alioune Ndoye dañ koy ñaanal rek ci kaw ci kanam. Vraiment kontaan nañ ci moom, yal na ko Yàlla taxaw fi mu ñu féete, yal na ko fa borom ba féete vraiment.
Ba affaire yi diisul si yéen?
Waaw, diis na, waaye nañ sant Yàlla rek, nañ sant Yàlla, sabablu rek, Yàlla dina defar yëpp incha allah. Waaw.
Merci. Ziar naa la, jëlal ma sama tata bu rafet bi. Looy wax Alioune Ndoye?
Xanaa di ko ñaanal rek. Yàlla may ko gudd fan ak wér. Ñu ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm. Di wax ne ñoo moom ba pale ba. Billaay wallaay. Ñu ngi koy sant présidentiel, ñoo moom ba pale ba. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, mënuñu ko fay. Ambulant yi mënuñu ko fay. Barke Serigne Saliou. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, non, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen ñu tàllal seen waxukaay pour ñu mën a wax comme ci suñ diggante ak monsieur le maire Alioune Ndoye. Ñu koy sant di ko gërëm. Liggéey bi yàggoon na, mais instant yi nii yaakaar naa ne ñi fi nekkoon ñëpp kenn ku ci nekk am nga kontaan, puisque am na ñu jotagut seen place, mais 90% yëpp jot nañ. Waaw, ñenn ñi am nañ yaakaar buñ tabaskee ba pare dinañ leen jox kenn ku nekk seen place.
Ñu koy sant di ko gërëm. Waaw, di ñaan Yàlla ànd bi yàgg ñu nag moom rek, parce que dañ koo jàppale mu jàppale ñu. Waaw, loolu daal moom moo fi nekk suñ diggante.
Jële bi nga xam ne moom lañ leen jëlee ci trottoir yi, ku ne xam na ni xolu bitigu mbagg boo fekk magasin ngay fekk ci biir, donc mu defaral leen ay place ñi nga xamante ni mooy insécurité bi dina wàññeeku, mais coono bi dina gën a wàññeeku.
Waaw, non, loolu moom am na, yàggoon nañoo nekk ci biir sax defar marché bi moo taxoon après gaa ñi génn, mais après ñun comme nekk ci biti nii nekkutoon loo xam ne moo gënal nit ñi, parce que ñun ñu bëri bagage yi nga fi gis yëpp bagage yu baax la, bagage yu am qualité la, kon di ko teg ci biti di jaay doonul lu ñu gënal. Waaw, suñ sañoon, parce que fii biñ koy jël mu koy defar itam lakk-lakk moo fi amoon, marché bi lakk, après ci lañ ne pour ñu jóg ñu defar lépp. Waaw, mais instant yi moom lépp yemb na, dugg moo ci des, courant bi moo desoon, gaa ñu ngi ci biir di ko installé. Waaw, ñu ngi koy sant daal di ko gërëm. Waaw, kontaan nañ ci moom. Waaw.
Waa, di ko gërëm rek Alioune Ndoye, waaw, parce que daf ñoo safoo, mu ngi ñu defal loo xamante ni ñu fi toog am na ñeneen ñu fi nekkoon te defaluñu la, defaluñu ko. Daf ñu bëgg ñun ambulant maan ñun luñ ko def neex na ko. Bilaay day ñëw fi ñu def ko lu ñu neex te teewul daf ñuy bëgg taf ñu si xolam. Wax dëgg Yàlla bàyyi nañ ko ak Yàlla ak yonent bi mu fayal ñu ko. Fi mu bëgg a egg rek Yàlla na ko fa Yàlla egg rek, barke Seydina Muhammad.
Am nga sa place?
Non, ñëwagul moom, mais xam naa ne dinaa am. Waaw, dinaa am bu neexee Yàlla incha allah.
Fay naa la bu baax a baax, sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla alhamdulilah ba baax sax. Alioune Ndoye moo ma ko jox en pleine ville nag, place biir Ndakaaru Njaay, ak ni mu jafee am ak ni mu seere, mu daal ñu koy jox. Xoolal presque may la. Billaay wallaay wa taalaaxe, ñun gëmewuñ ko sax. Alioune Ndoye moom dañ koy ñaanal fan wu gudd, wér gi yaram, moo xam lu mu bëgg nag Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu feebaree Alioune Ndoye moo ñuy faj, daf ñuy jox kii prise en charge, ñu dem faju ji. Des fois mu séddale ñu ceeb, des fois mu séddale ñu suukar. Tabaski bu jot nag ku nekk sa 10,000 rafet na. Billaay wallaay wa taalaaxi, man musuma lekk xaalis politique lu dul ci Alioune Ndoye. Kon nag moom man moom laa xam, man moom laay woteel am déet. Moom kay ba présidentiel, ba présidentiel ñu nag Alioune Ndoye rek, jusqu'au bout ñu nag Alioune Ndoye rek. Vive monsieur le maire.
Jo ziar naa la.
Yàlla bur Yàlla naa def.
Am nga jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Jot nga sa place?
Waaw, jot naa sama place kay. Alioune Ndoye daal li ma koy wax mooy ni mu jàppe woon depuis marché Petersen ba mu toogee maire ba de, lépp lum ñu waxoon, lépp lum ñu waxoon mi ngi koy def. Jot nañ sama place, lu mat 600 jeunes jot nañ seen place grâce à Alioune Ndoye. Alioune Ndoye liggéeykat la, moom lenn la daa wax, wax nañu ko depuis 2016 ba tey. Man ko am ambition di liggéey laa mën a àndal ca Alkayda ay liggéeykat lañ, ku leen xam-xam leen ci liggéeykat. Ca Aliou Ndoye bépp fu mu mas a jaar, wax dëgg Yàlla am du Cour des comptes du OFNAC, kenn mosu koo épinglé ci benn dërëm. Ci ñii fi toog jub-jubal lañ woote, na ñëw liggéey ak moom, ndax ñun ñii toog ay sën lañ ci am nañ ci moom yaakaar. Ca it gis nañ suñ bopp ci li muy def suba ngoon. Kon wax dëgg Yàlla am Sénégal àgg na foo xam si ne surtout dialogue dem bi la ma fi dégg ñu gën koo rafetlu mooy li jàll jàll na, nañ bokk ndey bokk baay, fexe liggéey xàccandoo dóorandoo, ndax Sénégal lu mel ne xewit mën nañoo xasante, mën nañoo xeex, mais mënuñoo tàqali ko. Li fi jaaroon jàll na, léegi li des mooy ñu liggéey. Aliou Ndoye daal wax dëgg Yàlla am li ci suñ kanam moom, wax dëgg Yàlla am nañ ci lu rafet, suñ ginnaaw it rafet na. Lakkale nañ fi ñaari yoon, ñetti yoon, lu ne dégg nañ ko fi, jóg leen dem fii ngeen ne, mais ñu toog rek yàgg bawut dara. Waaw, Yàlla def na tey place yi noppi na, jot nañ ko moom daal, ñëpp amaguñ nag, mais am na ñu des. Li ci xaw a kiit luyaas bi moom xaw naa sant sekk, xaw naa diis moom wax dëgg Yàlla, ndax boroomi kër lañ ca xoolal lii. Waaw, ca lii boo xoolee 20,000 bu ko ëppee ca lay yem sama place. Léegi nag ñu ne la weer del fay 52,000 nga war a fay luyaas, war a yóbbante Touba ab diwlin, courant, lépp day xaw a diis, nañu ko yombalal. Waaw, Aliou Ndoye wax dëgg Yàlla loo ñu mas a wax gis nañ ko, lépp loo xam si ne bëngo ñi ngi sa ginnaaw ca ku jub nga rapport of nag kenn musuta tudd turu Aliou Ndoye. Wax dëgg Yàlla liggéeyee la ñor, kon ñii woote jub jubal, kii am na fi place ndax ku jub la ca ku set la. Ñun nag moomuñu kenn, moomuñu, ñoo moom suñu bopp, ay jeune lañ, dañuy liggéey, ku am ambition di liggéey lañ mën a àndal. Kenn joxuñu dara ñu lekk, kenn joxuñu ñu naan. Bu noonu ña ngay séddale xaalis Al-Qaïda moom kon na xam ne xëy xëy jaay si lañ man. Waaw, jërë ngeen jëf.
Alioune Ndoye.
Waaw waaw, tamaate kolkolal mos dolli Alioune Ndoye, Yàlla ko fi teg wërsëgum ñëpp.
Ndeysaan, yal na fi, yal na toog ba nekk président. Waaw, man nag amaguma ci place, waaye incha Allah dana génn, ndax Alioune Ndoye dama koo bëgg, ndax dem ñuy suturaal sunu marché bi, bañaluñu dara. Yal na ko fi Yàlla defal jàmm. Ku baax la, ku baax la, ku baax la, macha Allah. Yal na ko Yàlla defal jàmm, lafal ko cat. Yal nañ toog ba mu nekk président.
Aïcha ma naar naar yaa ngi nee naa leen li nga xamante ni moom lañ jot a def ci marché bi, interview bi xale yi gis ngeen jeunes yi nga xamante ne ni ñooy toog ci biti, ku ne gis na image yi loolu di ci jàll mooy cantine yi nga xamante ni le maire Alioune Ndoye defaral na ko xale yi. Gis nañ ni marché bi daan na am ay jafe-jafe, ay lakk-lakk, daan na am ay jafe-jafe ci route bi, daan na am ay jafe-jafe ci jàll bi, xale yi aussi daan nañ ay jafe-jafe ci liggéey bi. Tey ku leen defaral li macha Allah, buñ ko nee dina liggéey dëkk comme niñ ko waxee ñoom dinañ ko gëm. Mais dama toog ak kenn ci nga xamante ne ni kenn la ci ñoom, muy délégué bi nga xamante ne moo jiite marché Petersen bi, nekk kenn aussi ci ki nga xamante ne mooy le maire Alioune Ndoye, parce que lii bu tollee fii tey liggéeyam bokk na ci témoignage yi wane na ko. Kenn koo wax mu ne ba mu commencé ba léegi mi ngi ko doorandoo ak ñun, talul sax liggéeyam ndax li nga xamante ne mooy site bi pare ba gars yi duggaat ci nekk ci seen ay liggéey. Ñu sànni ci quelques kàddu ak témoignage yi ci monsieur le maire Alioune Ndoye, mais ci li nga xamante ne nii moom la xale yi wax, am na ñu jotagul seen place aussi, am na ñu ne affaire yi cher na, ñu waxtaanee ko. Papa, maa ngi lay nuyu Mamor bu baax di la ziar.
Merci, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyoo waa sunu Xalaat TV yëpp, di nuyu aussi waa marché Petersen, di nuyu waa Dakar Plateau, di jiital nag ci nuyoo bi le ministre maire Alioune Ndoye, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax seen sunu Xalaat TV vraiment ak démarche yi ngeen di def te mu nekk lu am solo, ndax li tax mu am solo mooy réew mi moo toll foo xam ne képp ku fi def lu rëy rek, yéen da ngeen bokk ci ñi nga xamante ne ni da ngeen di valoriser loolu, parce que ci yéen lañ mën a jaaree ba askan wi xam li xew. Bon, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek ak gars yi ngeen jot a interview ñëpp, ni ñu ko waxee ci réalisation le ministre maire Alioune Ndoye, mu nekk loo xam ne lu rëy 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 la, te it mu nekk loo xam ne Sénégal gi yëpp la ko defal, te procès la boo xam ne avantage yi aussi dafa bari. Toujours ni ma koy waxee rek, tey defe naa ne Petersen ku fi faral di ñëw xam ko encombrement bi, defe naa ne procès yu mel nii rek moo mën a éradiquer encombrement bi am ci voie publique bi. Beneen bi ci topp it, question de sécurité bi nga xamante ne ni réglé waale na ko ci, parce que Petersen démb ku ne xam na ne fii ni mu meloon, surtout ñun ñi fi nekkoon, am na heure yoo xam ne bu xasaan jot rek ñi daan jógee Sandaga di traversé di ñëw ci garage bi dañuy am problème. À partir de 18 heures ku fi jaar loo yor am na ñu fi nekk ñoo xamante ne ni dañ koy jël. Donc boo xoolee nag ni mu liggéeyee fii, loolu noonu yëpp jógee na fi. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que nekk na loo xam ne aussi yomb doon, mais instant bi le ministre maire Alioune Ndoye, comme niñ koy waxee, baatam ca kaw, parce que dafa nekk leader boo xam ne leader bu jafe la actuellement nii ci rang politique bi, parce que li tax mooy expérience bi mu am, volonté politique bi mu am, boole ci lum la wax fayee ko bor, xam ne dina ko def, te loolu dafa am solo, ndax projet bi boo xoolee ñu baree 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 bari gëmuñu ko woon ne dina demee nii. Dëggum moo tax mu yegg si fii tey ba alhamdulilah ba nga xamante ne ni bon, xëy na li nga xamante ne ni moom la procès bi war a am ci cantine pareegul, mais alhamdulilah bi nga xamante ni 600 et quelques cantines pare na. 600 et quelques yooyu it première phase bi la. Mooy comme question bi nga dugal léegi nga ne am na ñoo xam ne jotaguñu seen cantine. Effectivement xëy na peut-être am na benn benn yoo xam ne jotaguñu seen cantine, mais ñooñu nañu dalal seen xel incha allahu rabbi, te xam naa danañu am cantine, ndax la maire bëgg-bëggam, waxuma le recensement au niveau de Petersen, mais dina recaser ñu bëri ñoo xam ne nekkuñu Petersen, waxuma laa nag waa Petersen.
Projet bi aboutiragul.
Bon, waaw, aboutiragul à 100 % parce que Plus de 1400 cantines lañ war a réaliser, donc 650 yi lañ réaliser gum la entreprise bi liggéeyagum. Mais lenteur bi ci am nag, yéexaay bi aussi, loolu entreprise bi la. Loolu entreprise bi la. Te it defe naa ne ñun ñi nga xamante ne ni ñun la ñuy liggéeyal, ñun xam nañ ne aussi yéexaay bi du ci maire, ci entreprise bi la. Bon, moo tax lu mu xaw a xaw a yàgg, lu mu xaw a xaw a diire, lépp àndoon nañu ak dal, parce que li tax ñu ànd ak dal it, xam nañ aussi kilifa giñ ko seqal, xam nañ ne du wax lenn lu nga xamante ne ni du ko def. Mooy comme li ma njëkk a wax nii léegi rek. Bon, bu loolu weesoo na, xam naa ne damay remercier waa Petersen surtout ñëpp ñëpp, parce que mënuma lim matal. Te it boo limee ñenn bàyyi ñenn aussi, voilà. Mais en tout cas maa ngi remercier waa Petersen yëpp te di leen wax na leen nañu gën a booloo, gën a nekk benn, parce que mbooloo fu mu nekk, force bi mooy ñu booloo nekk benn. Sant Yàlla nag loolu am na Petersen. Di lancer aussi ne le maire Alioune Ndoye na ko Sénégalais yëpp jàppale, ndax xam naa ne waxuma la liggéey Dakar Plateau de, comme ni ma déggee ñoom Kamal ak yenn gars yi di ko wax, ñoom Modou naan jëfu maire, jëfu président lay liggéey. Effectivement loolu dëgg la, parce que defe naa ne réalisation bu mel nii, c'est une première ci histoire Sénégal mu am liggéey cantine yu mel nii, joxe contrat yi, joxe caabi yi, te laajoo ki nga koy jox un franc. Amagul benn procès ci Sénégal bu tëddee nii. Loolu nag defe naa ne bon, social jàppale aussi sa askan munu ko romb. Moo tax ma ne na ko Sénégal yi yëpp jàppale, te it xam ne bu ñu ko jàppalee Sénégal la ñuy jàppale, ndax li mu liggéey commune Dakar Plateau, ku ko xam xam nga ne kii buñ ko dénkee réew mi dina liggéey réew mi. Parce que Dakar Plateau, li ma doon wax léegi rek, tey la maire bu demee ba mën a réaliser projet bu mel ni Petersen, mun a réaliser projet bu mel ni Sandaga, te loolu lu gën a lu ëpp bëri réaliser na ko biir Plateau ci lu nga xamante ne ni ci moomeelam la. Te bi muy jot ci commune bi booba Ndakaaru melul nii. Bi muy jot ci commune bi booba, bit ci commune Dakar Plateau yeggul sax 1 milliard, te tey yóbbu na ko ba 13 milliards. Loolu volonté politique moo ko def ak xarañam ci liggéey. Moo tax tey mu mun a yóbbu Plateau fi mu yóbbu Plateau, di tabax jàkkay Plateau yi, di tabax école yi, di yóbbu chaque année 50 personnes Makka, di yóbbu Fès, di yóbbu aussi Rome. Aide tabaski bu jotee, li muy joxe ci aide tabaski rek nit mënul la ko wax. Te merci. Te it mooy commune boo xam ne li mu fiy joxe mooy seule commune boo xamante ne ni chaque personne di nga ko jox 50 000, amul ci beneen commune. Ville sax du ko joxe, waxuma la. Voilà, merci. Ak yeneen ak yeneen yu bëri yu nga xamante ni tey buñ ko doon lim, mën nañ fi jël temps bu yàgg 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 te du jeex. Donc bon, buñ ko bëggee résumé daal, ñu ngi ñaax ñëpp di lancer appel, waxuma la ambulant yi de, mais suñu parents yi nga xamante ni aussi ñu ngi ci àll bi, suñu xarit yi, suñu am di jàmm yëpp, di leen wax na leen waajaa ngi nii, muy la maire Alioune Ndoye, mooy waa ji. Donc na ko ñëpp jàppale te xam ne xàll na yoon woo xamante ne ni buñ ko jàppalee ànd ceeg moom, Sénégal day jëm kanam. Bon, merci waa Sunu Xalaat TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ne c'est la première fois defe naa ñu def interview ak yéen, mais dañuy ñaan nag aussi bu leen fii géej te ngeen xam ne Petersen yéen seen Petersen la. Donc merci, jërë ngeen jëf. Di remercier nag bu baax a baax a baax a baax délégué yëpp, parce que délégué yi moom vraiment mënuñu leen a fay ñoom ñëpp nag. Kenn ku ci nekk, heure bu ci nekk yaa ngi bàyyi si liggéey, di xelaat luy jëmale marché bi kanam, di dox ci luy jëmale marché bi kanam, di wax ci luy jëmale marché bi kanam. Te it ànd équipe boobu ñu def dafa am solo trop. Mais nag Sant Yàlla bi nga xamante ne ni sunu borom boole nañu ak leader bu mel ni la maire Alioune Ndoye tey, bañ mun a am résultat, bañ mun a siggi aussi ci suñu kanamu ñi nga xamante ne ni suñuy naataangoo lañu, suñu ay doomu ndey lañu, ñun ak ñoom benn lañu, te ñu nekk ak moom ñoom ci marché bi, bañ mën leen a indi résultat bu mel nii. Loolu noonu yëpp nag grâce à maire Alioune Ndoye, parce que li Olof Ndiaye di wax rek, peccam liir bu neexee rek yaay jaa téye ca mbagg ya. Donc jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Papa, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ku ne xam ne li ñu fi boole tey mooy exploit bi nga xamante ni le maire Alioune Ndoye def na ko pour place yi nga xam ni li ñuy wax naan dige bor la, digoon na leen ko, def na ko. Lan ngeen ci témoin?
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay bu baax, di la jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na solo lool ngeen ñëw def ko ci marché bi. Nga xam ne day loo xamante ne bii mën nañ ni ci réalisation Alioune Ndoye la bokk. Waaw, muy lu rafet a rafet nag, loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun la ko defal, ñun marchand ambulant yi nga xam ni ñi nekkoon Petersen ak ñi nekk ci commune Plateau bi ñëpp la ko boole. Kon nag loolu dañ ko ci sant di ko ci gërëm. Daanaka nag kàddu yi ma ciy sànni nii dafa mënta ñàkk rek, mais li ñu waroon a wax lépp sunu délégué bi wax na ko, muy El Hadj Mamour Lo, wax na lépp daanaka. Xanaa kay dañ ci dolliwaat rek. Liñ ciy dolli nag mooy Alioune Ndoye dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale ci li nga xamante ne bi moo nekk ci kanamam te mu koy yóotu ci mbiri àdduna. Yàlla sunu borom Yàlla na ko Yàlla defal, ndax wax dëgg Yàlla lii mu fi def nii bu doon ñun kese la, xam naa ne mënuñu ko defal suñu bopp. Kon nag loolu war jar na sant, jar na gërëm. Waaw, di sant it waa marché bi bu baax, ndax ñun ñi tamit lépp lu ñi sunu ginnaaw muñal nañ ñu bu baax a baax, ndax depuis 2019 bi marché bi lakkee ba léegi ñuy toltalaanu, waaye nag maire bi seetaanuñu benn yoon, ndax yu baree bari xew na fi yoo xamante ni bii mënoon nañ ñoo yëkkati jëluñu fi, waaye da ciy teg tànkam di ñun jàppale, di naxtaan ak ñun ba Yàlla sunu borom dogal lii nga xamante ni bii mooy premier lot bi, ndax marché bi 1400 places la, premier lot bi moo jot a pare muy 650 places, mu livré ñu ko, jox ñu ko it, séddale nañu ko. Ñu ngi toll ci contrat yi nga xamante ni bii moom la ñuy joxe ak dugal courant bi. Bu Yàlla dogalee loolu ak jàmm, ñëpp dinañ dugg ubbi seen place, bàyyi mbedd mi. Bu ko defee, ndax nit ku nekk tam da ngay ñaan Yàlla, liñ naan borom biir gu mbagg boo gis ñaan na Yàlla yor magasin mu ngi ci xol bi. Kon lii ak cant la, jar na sant, jar na gërëm. Moom daal ñu ngi koy sant bu baax, kontaan nañ ci taxawaayam bu baax a baax. Di sant it sunu délégué bi Mamour Lo ak ñi mu àndal ci liggéey bi, moom it ay jàmbaar lañu wax dëgg Yàlla, ndax sonn nañ ci bu baax a baax a baax. Ñoom Sénégal, ñoom Naar Lo Mbay, ñoom Alaaji Fall ak ñeneen ak ñeneen, mënuma tudd ñëpp daal, mais ñu jàmbaare lañ, ñu sonn ci marché bi lañ. Kon nag ñoom it Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu ngi leen di sant yéen itam, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Li ngeen def nii kontaan nañ ci bu baax, am na solo. Jërëjëf, merci.
Aïcha, jërë ngeen jëf, mi ngi noonu. Avec le maire Alioune Ndoye, tout est possible, parce que ku gis li nga xamante ne moom la leen digoon tey moom la def ak ñoom tey. Ku gis magasin yi nga xamante ni livré na leen ko, projet bi nekk 1000 et quelques places, mais mu livré leen 650 places. Kon xel dal na, kenn ku ci nekk di nga jot sa place. Peut-être après Tabaski bi gars yi dinañ gën a installé wu et tout. Papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, di la ziar yow tamit, di leen delloo nuyoo bi. Waaw, di wax comme ni ko suñu responsable yi waxee, Mamour ak waa marché bi, dugg ngeen ci marché bi. Alioune Ndoye vraiment nit la koo xam te ni képp koo xam nit nga, wala ngay gor, wala ngay marchand ambulant, war nga ko jaajëfal. Li commencé Petersen ba Sandaga, li commune Ndakaaru yëpp nag, parce que nit la koo xam te ni li ko tax a jóg mooy jàppale sénégalais yi, jàppale néew ji doole yi. Te comme ni la ko gars yi waxee, ba ñu fi nekkee ak moom 2014 ba léegi, loxoom jógul ci ñun, muy ceeb, muy diwlin, lu mu mënti doon mi ngi ñuy dimbali. Ba marché bi lakkee ba léegi, ni ko gars yi di waxee, moom seetaanuñu benn yoon. Bu dee fu ñu war a lal ci mbedd mi, jox nañu ko ci mbedd mi ñu lal ko. Di ñu xaarloo, di ñu xaarloo ba marché bi xëy na ni mu ko bëggee woon sax amewu ko noonu, mais li jot a ubbi nee na vraiment man bala maa mën a def dara mu jéem leen dugal ci biir, recaser leen. Yéen a ko gisal seen bopp, gars yi ñu ngi leen jox seen i contrat, ñi ngi ubbi ak seen caabi di kontaan. Bon, li ci des mooy ñuy ñaan képp kuy sénégalais nga ñaanal le maire Alioune Ndoye, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, guddal fanam, wéral ay cëram, ba lépp lu mu bëgg ci projet bi suñu borom defal ko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen tamit, di sant ñëpp, di wax jërë ngeen jëf. Ñun waa Petersen kontaan nañ, kontaan nañ. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Papa, an sa
Am sama waa sam place jot naa si.
Aïcha, maa ngi
Ñu ngi lay delloo siyaar baax a baax. Am nañ jàmm, am nañ wér, alhamdulilah.
Projet bi nga xamante ni Alioune Ndoye promettre na leen ko, tey place yi pare na, ku nekk jot nga sa place, nan nga gisee loolu?
Loolu de li may wax mooy, li may njëkk a wax mooy moom lim ñu waxoon gisaguñ dara loo xam ne defut ko si. Maanaam bi mu commencé lim ñu waxoon ba tey mu ngi si. Man nag damay wax ne maire danay toog ak gaañ sama collègue yi di leen ko wax. Maire tey Sénégal, maanaam lii mu def du marché ambulant, mais Sénégal la ko defal. Petersen mooy marché boo xam ne néew na dëkk booy dem si Sénégal te doo fa fekk doom boo xam ne mu ngi fii marché bii di daan doole. Kon li ma bëgg wax mooy moom tey su génnoon di campagne, dëkk bu mu dem rek am na ku ko fa présenté koo xam ne du xam sax ne moom dëkkam la ñëw, te bu jëlee micro bu ko présenté waa dëkk bi, waa dëkk bi dinañ xam ne kii ku jar a àndal la. Xam nga ànd ak nit yomb na, mais ànd ak ki jar a àndat boobu ëpp sens, boobu moo ëpp sens. Maa ngi jéggalu, du ma wax tur. Yàlla seede na ne damaa mos a gis kuy rajaxe benn marché. Su ma ko waxee mooy di yàq benn marché. Ma ne après ñu xëy di ko wax, benn waaye di ko nettali ne damaa gis benn paa jonkan di jooy. Ma ne ko, mu wax ba pare, ma ne ko kooku lam def xamu ko. Mu ne waaw. Ma ne ko nañ xool diiran bu gàtt lim def xamu ko. Basé wu moon fenn, dama gisoon yonent bi wax ne irhamoo man fil ardi yarhamukum man fi sama. Da ngeen di yërëm ñi ngeen supérieur, Yàlla mi nga xam ne moo leen supérieur yërëm leen. Yàlla mi leen supérieur yërëm leen. Foofu laa basé woon, ma ne kooku lam def de xamul ko. Ma ne leen dee leen xool politique am, mais xëy na sax mën naa am sax yow sa xel njortu ne am na ki may wax, mais teguñ si diir bu gàtt après la dem prison. Te boobu ba léegi ku xam politique xool ndax politique am dafay avancé wala dafay dellu ginnaaw.
Mais daal kontaan nga ci maire Alioune Ndoye?
Du man rek maa si kontaan, ñëpp ñoo si kontaan. Damay toog di xalaat naan man délégué xaw ma, xam nga nag Yàlla bu la bëggee dimbal daf lay orienté, au lieu yow nga choisir, moom daf lay choisir loo orienté la fi nga war a jaar. Damay wax ne délégué xaw ma sax lu ko boole ak maire Alioune Ndoye, ndax xam naa ne du si moom la njëkk, waaye xam naa ne si moom lay mujj nag. Waaw, mais du si moom la njëkk, mais bi mu àndeek moom xam na ne mu ngi soog a lim doon bëggoon mu ngi ko soog a am, parce que nit koo xam ne daf lay jëriñ. Loolu su ma ko waxee du gan. Marché bi dafa lakk, Alioune Ndoye baare tali bi, baare koñ bee ba koñ bee, lalal ko marché ambulant yëpp taalibe yi, lalal tali bi yëpp marché ambulant. Koo dem ba nga xam ne say mbokki deret, say nit, say koñ dañoo dem ba nga xamante ne nii buñ fekkee am na en buñ am si yow, njaboot gi nga uuf te bëgg leen a dimbali te di leen soutenir, xam ne fii dañ fi yaakaaroon xëy nattu dal seen kaw, nga ne seen nattu bool dinaa ko oyofal, parce que oyofal ko mooy lim leen defal. Nga xam mu wóor la ne am na ñu la say mere te ñooñu nekk say deret, xam nga ne ko ku bëri yërmande rek moo koy def. Moo tax moom liñ koy ñaanal mooy li politicien di bëgg ñëpp xam nañ ko, yal na ko Yàlla defal incha allah. Yow itam jërëjëf, kontaan nañ si yéen seen site bi. Yal na nekk fépp fu site di yegg rek wala fépp fu média di yegg rek, yal na Yàlla yeggale ko fa barke yonent Yàlla moom alayhi salaatu wasalaam.
Ziar naa la.
Waaye siyaar naa la yaa booy, delloo siyaar ak lépp.
An sa place?
Waaw, place yi wax dëgg Yàlla fii jeune bu fi nekk boo waxee la Yàlla am nga place. Jàppoon nañ ci mbedd la ñuy deewee, mais Alioune Ndoye li mu def nii moo ma juddoo ba léegi mosuma gis loolu lu mel noonu. Maanaam jëful jëfu maire quoi. Tey nga xool lu toll ne cantine digg Ndakaaru, loolu xaalis dëgg moo la koy may. Mu jël ko jox ko ay ndaw yoo xam ne daanaka xamu leen sax, recensé leen. Mais ñu ngi sant Mamor délégué bu baax a baax a baax, jàpp na ci ndaw ñi, jàpp ci bu baax a baax. Chaque jour mi ngi dalal sunu xel waaw.
Li nga xamante ne mooy place yi, gars yi nee nañ xaw na dis si ñoom, ñenn ñi nee nañ bonus la, ñi ci des nee nañ lu ñu Alioune Ndoye defal bëgg nañ. Lan ngay dool?
Ma wax la leen tey place yi nii Yàlla miñ tiim xam na ne laa nii Alioune Ndoye lu mu ci bu ci bëggoon cantine caabi bu ne 2 millions wala 3 da koy am. Mu jël ko jox ay nit, laaju leen 100 francs. Amul kenn ku am place ku joxe fukki dërëm, muy cat ba cat, mag ak ndaw. Ba pare li gën a garaaw ci Alioune Ndoye, xàmmewul mag, xàmmewul ndaw, moom ambulant la xàmmee. Maanaam jëful jëfu maire daal, jëfu président lay jëf. Te Sénégal nañ jàppale Alioune Ndoye. Maanaam ñun ay ndaw lañ, ñun li ñuy am yaakaaruñ ko ci nit, suñ doole lañ yaakaar. Te lu métti métti bu ñu xëyee dañuy liggéey, xam nga. Waaye wax sa mbaax waaye wàññi sa wax dara. Mais Alioune Ndoye li mu def amul politicien bu nekk ci àdduna bu ko def.
Lii daa rëy quoi. Tey ku daan lal ci mbedd di laale ay bagaasam di laq, tey bu jibee xelam du dal, nga jox ko place boo xam day tëjji tëjee. Yaa booy, lii lu ko gën a neex, wàcc liggéey wàcc.
Waaw, ndeysaan, daal di crochet sa kànnaar, daal di buuxaat dem. Léegi taq beeg dajale bagage beeg yooyu yëpp.
Loolu lépp génnee nañu ci. Maanaam ñun toroxtaange gi ñu nekkoon, borom magasin sax des fois dañuy wax booy dem leen wuti foo leen jëm, waaye te xatal ngeen tëli bi, ndax xamuñ ne borom biglu mbagg boo gis boo xaree xol bi magasin nekk ci biir. Ndaxte Alioune Ndoye moom ambulant yi la def ay magasin, ay grossiste. Alioune Ndoye moo yéeme. Tey ñi daan ambulant la def ay borom magasin léegi. Waaye sant nañ mère Alioune Ndoye, waaye barki alxuraanu karim, Alioune Ndoye dundal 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 ba say may di baawaan. Barki alxuraanu karim, ñun ak yow ba présidentiel ragaluñ ci dara. Ñun ndaw président yi ñu ngi sa barki alxuraanul karim laa la waatal nii. Alioune Ndoye sunu bakkan bii, bakkan bii, bakkan bii lañ ci teg.
Bañuñ ci dara. Ñu nag moom ba présidentiel. Barke maam Seera Fall.
Li ñu defal ah mais nit defaluñ ko.
Waaye déggoo li ma la xanaa. Kër gu weex ga ca biir Dakar, biir Plateau. Fan billaahi wa taala danoo defal loo xam ne ni kenn mësuñu koo defal. Ñun saay taabal yi nii sonn nañ ci. Barke alxuraan, mais ku dem ba jox ñu ay magasin ngay tëjji tëjji say bagage di garanté, kooku amoo fayam.
Booy du ma la nëbb de.
Billaahi dëgg la.
Instant yii nii ñun ñëpp a découragé woon laa Kamal mi fan yàlla la waxtaan moo gaan boo gisee gaal nañ dem de.
Waaw,
Mais instant yii suñu xel génn na ci, ndax xam nañ ne li boo amee place da ngay liggéey.
moo tax suñu xel génn ci de.
Barki alxuraanu këram, suñuy morom yu bëri dugg nañ ci gaal yi ndax ñàkk li gaa naan ñàkk confiance.
Waaw, ñii dem ci Nicaragua bi
Mais Alioune Ndoye da lay mayaat confiance. Barki alxuraanu ko, mais sant nañ ko, gërëm nañ ko.
te ñàkkuñu luñ ko defee de.
Yéen nag sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yàlla na yàlla seen site bi nii, yàlla na yàlla def ko dem ba def ko télé bu mag a mag a mag a mag ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mag a mag billaahi.
Ndax li yombul, oyof nga, baax nga, yaa sa caméra bu ñaawul bii.
Waaw, gërëm nañ leen.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ah, jaajëfati yaa booy.
Mention spéciale, kontaan nan.